الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi fii ci institut Daaru Rahma, nekk Tivaouane Peulh, quartier Daaru Rahman 1. Bu ñu nee institut Daaru Rahma, waaye li taxfidil Quran wa tarbiyati diniya, ngir xale yi mokkal alquran, waaye it ñu yar leen ci yarum diine. Waaye daara ji it am na aussi li ñuy wax franco arabe, am na franco arabe internat, mais aussi am na franco arabe externat. Loolu moo waral tey ñu teew fii seen kanam bi yëgle suñu bis boo xam ne bis bu rëy la ci ñun, waaye di bisu alquranu karim. Bisu alquranu karim la, ndax xale yi ngeen xam ne mën gisoon ci kaw léegi ñu jàng alquran, waaye it di way way yoo xam ne way yu jàngale la. Ñoom ñooy yëgle seen bis bi nga xam ne ci la ñuy fësal, waaye ci la ñuy wane lenn loo xam ne jàngoon nañ ko ci at mi yépp. Bis boobu nag mi ngi tombeek le 11 mai bii di ñëw bi iznillahi taala. Ñu ci woo it aussi mbooleem parents d'élèves yépp, ñoo ngi leen ciy woo. Mbooleem parents d'élèves yépp ñoo ngi leen ciy woo, waaye di ci woo it waa Tivaouane Peulh yépp ñoo ngi leen ciy woo, waaye rawatina notable quartier bi yépp. Di ci woo imam yi, di ci woo délégué de quartier yi, di ci woo maire yi. Ñoo ngi ci woo daal mbooleem képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Tivaouane Peulh dégg suñu baat, ñoo ngi la ci woo. Waaye duñ ñoo lay woo, waaye kaddu Yàlla subhanahu wa taala moo lay woo, te kaddu Yàlla it ku muy woo yaakaar naa ne waroo des ginnaaw. Kon ci noonu lañ jànge at ba at bi jeex, ñu amoon ci ñetti xale yoo xam ne mokkal nañ alquranu karim, ñu bëgg leen tere ci bis boobu. Waaye it xam ngeen ne bis bi weetuñu ci, ndax ñu ngi ciy ànd ak képp koo xam ne notable nga nekk fii ci Tivaouane Peulh, waaye nekk ci bitim Tivaouane Peulh aussi, ñoo ngi la ciy woo. Ku mel ni imam Señaan nga xam ne mooy imam ratib di sunu jàkka ji di Bilal ibn Rabah, ñoo ngi ko ciy woo. Daara ji nag nga xam ne mooy Tivaouane, mooy institut Daaru Rahma, ren mooy quatrième édition bi nga xam ne moom la ñuy def, mooy quatrième édition bi nga xam ne moom lañ taxawal fii ci Tivaouane Peulh, nga xam ne xale yi dinañ ci wane njàngum alquran, dinañ ci wane tarbiya islamiya, waaye dinañ ci wane ahadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Dinañ ci wane fiq, lépp loo xam ne culture islamique la dina ci am bismillahi taala. Lépp loo xam ne képp koo xam ne ba ngaa dégg culture islam nga ko doon dégg te xamoo ko, ñëwal ci conférence bi, di nga ko dégg, waaye dinañ la jàngal sa diine bismillahi taala. Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu, woote Yàlla subhanahu wa taala la, woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, di ci woo ñëpp. Képp koo xam yaa ngi dégg suñu kaddu ci Tivaouane Peulh, Sokabek, Namora, Kër Massar, Malika, Pikine, ñoo ngi ci woo ñëpp, ñëpp ñoo ngi leen ci woo.
Asalaamaaleykum mbokk, xarit, am di jàmm. Man seen doom ko jagante maa leen woo ci suñu conférence annuelle Institut Darou Rahma. Kañ lay xew? Dimanche le 11 mai fii ci Tivaouane Peulh. Bu leen ko kenn nettali.
Waaw, alhamdulilah, comme niñ ko doon waxee léegi rek, ñoo ngi woo ci bis bi képp koo xam notable nga dëkk ci dëkk bi, ku mel ne El Hadj Boubou Sow di chef de village Tivaouane Peulh, ñoo ngi ciy woo ci bis bi. Waaye ku mel ne Baye Jobaay nga xam ne mooy représenté képp koo xam te ne murid nga ci Tivaouane Peulh, ñoo ngi ko ci woo. Waaye di ci woo imam Alsane Sow di am ratib bu Tivaouane Peulh, ñu ngi ko ci woo. Waaye it di ci woo imam Ka nga xam ne mooy représentant képp koo xam te ni tijaan nga ci Tivaouane Peulh, ñu ngi ko ci woo. Imam Abdoulaye Ka ñoo ngi ko ci woo. Waaye it di ci woo suñu parrain di Moustapha Diakhaté nga xam ne moo nekk fële ci Sandaga di jaay ay tissus yu baax, macha Allah, ñoo ngi ko ci woo. Waaye di ci woo képp koo xam ne daal suñ tuddee rek, bu ñu tuddee El Hadj Boubou Sow, daanaka coiffé na ñëpp.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Chers amis et amis, nous vous invitons à notre conférence dimanche le 11 mai 2025 à Tivaouane Peulh, Darou Rahman 1. À partir de 9h, nous serions très honorés de votre présence.
Waaw, alhamdulilah, comme niñ ko doon defee léegi rek, xam ngeen ne conférence bi dañ cee àndoon ak commission bi nga xam ne ñooy yëngatu ci jàkka ji. Ñoom lañ àndaloon, wax dëgg Yàlla, depuis bañ jàppee date ba tey. Ku mel ne Bilal Diallo, wax dëgg Yàlla ku ci sonn la. Waaye ku mel ne Cheikh Abou Traoré aussi, ku mel ne Mouhamed Issa Ngom, waaye ku mel ne Mouhamed Nabi Ngom aussi, ku mel ne Imam Sané, wax dëgg Yàlla ñu maanaam ñu topp la woon, ñu topp lañ woon, wax dëgg Yàlla topp nañ ñu ci biir ak ci biti, dañu jàppale, ñoo ànd ak ñun ci képp koo xam ne autorité nga rek, wax dëgg Yàlla ànd nañ fa ak ñun. Ndax xam nga ñun fii gan lañ fi, gan lañ fi, buñ ci defee benn at ak xaaj ci lay am. Waaye ku mel ni aussi Imam Diop, vraiment ñu ngi leen remercier bu baax a baax. Xale yëpp ñu leen di sant, gis nañ liggéey bi. Yàlla subhanahu wa taala fay leen bu baax a baax a baax, dafa leen tawfiq, dafa leen taysiir. Kon mbokk yi, conférence baa ngi noonu, conférence waa Tivaouane Peulh la. Waa Malika nag nee na ñoom conférence seen conférence la, waaye waa Tivaouane Peulh nee nañ aussi conférence seen conférence la. Kon waa Malika ñam nañ Daaru Rahma, ndax 3 ans yëpp fa lañ defee suñu conférence. Ren fii nag mooy première conférence bi. Li may bañ mooy waa Malika ñëw daaneel waa Tivaouane Peulh, jël conférence seen loxo, te xam naa ne waa Tivaouane Peulh duñ ko nangu. Kon mbir maa ngi noonu, waa Tivaouane Peulh seen loxo la conférence bi nekk. Su baaxee yéen la baaxal, waaye su gëllee góos aussi yéen la gëllee góosal. Kon mi ngi noonu, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.